Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Si li nga xamante ni mooy deuxième partie bi si li xewoon dimanche fii si Sénégal, muy foofee ca Place de la Nation, ak ñi nga xamante ni ñooy waa Sàmm Jikko Yi, dañoo doon def benn sitting pour li nga xamante ni mooy criminalisation de l'homosexualité, ñu woote ko fii si Sénégal. Mais dafa mel ni loolu ba léegi mujjul ànd. Waaye nag am na koo xamante ni daf see génn, kon ku si mel ni Fatou Ndiaye Fouta Tampi, moom dafa nemmeeku ni si sitting boobu daf see gis ay oustaz. Moom dafa génn wax ay jël ay kàddu yu ñaaw teg ko si ndoddal ñi nga xamante ni ñooy oustaz yi, naan oustaz yi doxaan rek lañ fi nekkee. Est-ce que kàddu boobu Fatoumata Ndiaye war na ko yëkkati si kaw oustaz yi?
Waaw, xam nga Alaaj Demba, damay wax saa su nekk ma ne Sénégal jamono ji, képp ku fi dugg ci kaawu ngóor jigéen, dinañ la piéger, wala benn vaurien bu jógee ca àll ba, kenn xamu ko, mu ñëw toog xeesal ba kanam ak xëm, nga bëgg a ñëw toog ne ay oustaz. Damay wax saa su nekk ma ne Ànd Sàmm Jikko Yi, na Sénégalais yi bàyyi xel ne si xeex bi ñu nekk, ñoom décidé wuñ ko. Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou da cee joxe accord am, Sëriñ Mbaye Sy Mansour joxe ci accord am, Pape Mahi Niass joxe ci accord am, ak ëttu këri diine yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Kon nañu bañ a jaawale. Gis nga, damay wax saa su nekk, Yàlla buy alak ngóor jigéen, maanaam addi al, maanaam askan wu yëpp lay alagaale. La xemoon ca jamono yonent Yàlla Luut ba léegi, Yàllaa nga leen di mbugal. Kon nañu bañ a jaawale. Gis nga homosexualité bi ñuy wax nii ne dañ ko war a xeex, gis nga moo gën a bon ci dëkk. Tey jii da nga ciy dégg li xew ci jumaawu bopp jamono jee passé, gis nga ko. Léegi nag fi mu nekk ni, képp koo xamante ne bi yow yaa ngi wax ci wàllu diine, dinañ la bëgg a coller motif, wax la ne la oustaz dañu la, waaye oustaz bu ko neexee doxal, oustaz doomu aadama la comme nit ñi, du mala, du waliyu, du dara. Waaye moom bu oustaz doon doxal, dañ ko fay jéggi.
Moom nee na am na ay oustaz yu ko si doxaan.
Non, non, Kooku xam nga maanaam gis nga nit boo fekkee ne da ngaa réew, sa waa askan yaruñu la, mbedd mi ñoo lay yar. Gis nga Fatoumata Ndiaye Tampi la xaw ma, man amul lenn loo xamante ne bi dina ko wax ma gëm ko. Gis nga oustaz Makhtar Sarr mooy wax, askan wi mu bokk alquran la ñu xam, te maamam ay wali yu kamaal lañu woon. Moom nag ca Fuuta la dëkk. Déggoo bari na ci ñoo xamante ne bi ñu ne ko yow yàq nga deru Fuuta. Xam nga am na ci ñoo xamante ne bi dañu ne dañuy politique ni ay kooba politique lañu. Li tax ay kooba politique ne dañuy dugg ci biir benn parti ne dañuy jàppale diw wala dañuy jàppale lu ñu lu seen ñaq lu wadd ñu lekk la ñuy soxla. Moom nag na bàyyi xel, xam ne gis nga bépp oustaz boo xamante ne yaa ngi nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, nekkul ne da ngaa ñëw rek xool sa initiative bopp ñëw dugal sa bopp. Dafa am ay accords yoo xamante ni bii maanaam ay kayit yu leer la ñu am. Te aussi lii problème bi, damay wax saa su nekk ma ne Assemblée nationale, depuis ñu commencé daw ne dañuy criminaliser homosexualité, yàgg na ñaata weer? Benn Jibril Wall laa ci dégg mu wax ne nit day maandu nangam nangam, moom warta wax kenn dara parce que ci xaalisu ngóor jigéen lay dund.
Jibril War.
Jibril War, xam nga lan mooy problème? Ñoom ñoo protéger borom ñaari tur yi. Ba tax ne képp ku ci wax moom Fatoumata Matar Ndiaye, xam nga lan laa ko bëgg a yëgal? Na toog xam ni moom ci boppam nit ki bu fekkee da ngaa foowee sa ndaw ba toll ni nga toll, amoo lenn, lépp loo xamante ne bi yaa ngi koy soxla, da nga koy bëgg a wax, wax ci kàddu yi xamadi wala accuser nit wala wax loo xam ne tegoo ko fenn. Ñaata yoon lañ ko invité plateau, mu xuloo ba génn plateau bi dem yoonam. Kooku respecté nga Sénégalais, kooku mën nga wax Sénégalais lu mu gëm. Xam nga lan la? Daf ci bari loo xamante ne bi Sénégalais ñooy nës nësal. Moom boo waxee li gën a maa ngi ko dégg ci interview du mu naan waaw Antoine Félix Diome nangam ak nangam. Xam nga lan la? Fii Yàllaa fi ne.
La muy jiñ.
La muy jiñ oustaz yi ne moom dañuy doxaat. Moom oustaz bu ko neexee doxaat.
Am nañ ci droit.
Oustaz, xam nga heure bi mu am ci xaala laahu xaala rasul wala jàng alquran bu paree, doomu aadama la comme ñëpp.
Dëgg la.
Moom nag li tax ma wax la ma ne la moom ci bopp boo xoolee profilam ngay xam ne kii yaramam bi dafa warasu, na xam boppam.
Yaramam bi Warasu maanaam?
dafa warasu. Maanaam yaram boo xam ne ba mu yàggee joow yàgg na, kooba politicien la. Yaa ngi may dégg? Comme moom nag dafa laal oustaz yi, man maa ngi koy défier.
Yéen ñëpp la laal.
Non, déggoo li ma la wax. Xam nga parfois sénégalais da ngay wax benn affaire, ñu bëgg ci collé motif daane ne non, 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 oustaz bu ko neexee doxaan, oustaz nit la comme doomu aadama yi. Waaye moom oustaz yi soxlawuñ ko parce que yaramam dafa tilim. Borom yaram bu tilim nag, heure boobu bu la écran tiimee day mel ni sondeel bu ñu taal.
Yaram dafa tilim maanaam.
Yaramam bu tilim, moom ci boppam ci lekk la xaraam ci lay dund. Moo tax may la yaramam dafa tilim. Dinaa ko yëgal nag, képp ku fi mës a laal oustaz, sa mujj du rafet. Gis nga ànd sàmm jikko yi, li ñuy sàmm, li ñuy xeex, xeexaluñ ko ma sàmm, xeexaluñ ko ma demba. Parce que Sénégal tey ji, Macky Sall daf leen waroon décorer. Xam nga li tax mu décorer leen? Muy dëkk bu am ngóor jigéen, dëkk boobu demul.
Mais est-ce que jamono ji war nañoo mën a yëkkati xeex bi? Parce que ki nga xamante ni mooy président de la République Macky Sall ne fekk muy nekk président, góor jigéen du fi am doole.
Loolu yëfu caaxaan na rek, sëñ bi. Ñun ñëpp dañu seetaan ay actualité. Gis nga Macron gee, dëkk bu mu amul jàmm ci wàllu ngóor jigéen du fa yàq. Ba seen insigne franc-maçon yi, ba ci seen am naa ci brassard yoo xam ne insigne franc-maçon la. Kon tey ji nañu bañ a bàyyi xel ne tey ji ñoom la xewoon ci jamono ñun ci Yàlla lu ba léegi, maanaam moom la ànd sàmm jikko yi di dindi, te Yàlla moo leen ko sant. Bari na ci loo xamante ni bi damay wax saa su nekk, ma ni képp koo xamante ne bi mi ngi yëngatu ci wàllu ngóor jigéen, wala yaa ngi lekk alalu ngóor jigéen, wala tey ji yaa ngi leen di yaa ngi dund ci côté boobu, bu heure bu imaam waxee nga xoole ko motif. Ñaata imaam lañ fi jiiñ at mi ci wàllu woowu? Benn ci Pape Hann. Ñaata imaam? Ñaata? Léegi buñ ko bàyyee, moom mooy dem ba wal. Te parfois tamit ñi koy wax ñëpp waruñoo wax. Ñiy wax ci wàllu ngóor jigéen daal di ne waaw imaam yi nangam, ñoom waruñoo wax. Xam nga li tax? Ñoom dañoo nekk ñoo xam ne tilim nañ ba pare, seen loxo mi ngi ci biir foos bi. Fatoumata Matar Ndiaye, waxuma la yaramam bu nekk ci biir foos, waaye boo xoolee yaramam nag ngay xamante ni comme yaramu bar mboose moom war naa kenn jox kenn raison naan na wax, na wax. Su waxee ñu wax lu ko gën a pire, parce que nag xam nañ réalité Fuuta.
Moom Fatmata.
Moom Fatoumata Matar Ndiaye nag ko xam ne ñu xam nañ réalité Fuuta. Lu tax amul jëkkër ba léegi? Ñaata sëy la tas?
Moom daa tas.
Ma ne ñaata sëy la tas? Waxuma benn, waxuma ñaar, na wax ñaata sëy la tas bu mu fontoo nit ñi. Xam nga li gën a metti mooy boo ñun Sénégal li suñu problème, da ngay dugg ci benn milieu léegi ñu ne la kee de sëriñ la wala diw la. Sëriñ warut a génn dem doxi soxlaam. Sëriñ warut a génn ànd ak soxnaam dem doxantu ji ànd ak moom. Sëriñ bu kuy bu daxaan ku problème kan la? La mu seq ak Yàlla, yow mi Yàlla moo Yàlla la.
Dafa mel ni Fatoumata Matar Ndiaye da leen laal.
Non, Fatma, maanaam xam nga nit ku xamadi, nit koo xamante ne bii fa nga naa yëgal ñaar. Gis nga Sénégal politique bu sant lañu def, politique bu xeet la ñu commencé di dugg, politique bu xeet. Moom ku laal Macky Sall nangam wala yu demee ni mu ne la dafa bëri histoire, ñoo ko ëpp histoire foofu, ñoo ko gën a yore jikkoy doo nga daara lu mu bax mën nañ ko ñeer.
Yéen ustaas yi.
Ba benn ci man mi toog di wax ak moom, moom ci boppam na xam boppam. Moom ku ko tiim rek maanaam da ngay waccu. Comme ba mu wax ne moom ci boppam oustaz dañ ko soxla. Nee naa la askan bi nga xamee ak mooy askanu saareen def katu lu bon amu ca, parce que fa laa jàngee alxuraan. Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ma jàngal. Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy bàyyi Makhtar Sarr, magam Cheikh Mouhamadul Fata ñoo nekk dawoon ca jaara te daara ji mu may jox dars. Kon nit booy dugg ci moom di wax, da ngay xam li ngay wax lan la ba pare. Moom Yàllaa ko nattoo tey ji mu yeewu juddu war a dem yori daara yem ca déedéet, yor daara ba pare yor ca ay ndaw di leen dimbali ba pare nekk nit koo xamante ne bii maanaam yore na kàddoom di ko doxal ci wàllu média. Fallou Cissé moo ko formé, dem si Yàlla, yal na Yàlla yokki leeram. Comme moom na xam moom Fatoumata Matar Ndiaye bi ñu ko xamee matul un an, lu ko fi xam ba nga ko xamee ba léegi ci yàq nit lay dox, ci wax lu dul dëgg lay nekk, ci kàcc lay nekk, te boo waxee mu ne dafa bëri histoire, ñoo ko gën a bëri histoire fuuf.
Ni fa la ñuy daanalee, dañ koo sotee muy affaire bu xew ci Guédiawaye diggante Aliou Sall ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara. Jamono ji Ahmed Aïdara naam moo nekk maire sax, waaye ci li nga xamante ni mooy affaire bi conseil nekk ci majoritaire. Ba Aliou Sall sax génn na kii ngi di Ahmed Aïdara dina dund lu métti ci mairie bi. Kàddu yooyu noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga sëñ Demba, li nga Sénégal yi problème bi mooy da ngay ñàkk ba pare bëgg a ñànki, mooy waral APR. Gis nga Ahmed Aïdara, damay wax saa su nekk ma ne la nañ dellu 3 at ci ginnaaw wala 4 bi mu yàggee politique pour jotu maire bu Guédiawaye yàgg na. Yaakaar naa ni bu ma juumul 2014 la Malick Gakou jógee foofu, Aliou Sall ñoo remplacé ko. Waaye 2014 ba fi may wax ak yow, Ahmed Aïdara mi ngi def Guédiawaye loo xamante ne bii Aliou Sall sax xam ko, parce que ci wàllu social maanaam gis nga dama la wax ma ne la gis nga sénégalais talatuñ ku leen jox xaalis di leen nax. Da ngay jox xaalis ñu lekk koo pare, bu woote jotee ñu def wooteel ku leen neex. Xam nga li tax ñu ne waaw dana dund lu mel Aliou Sall li mu doon nëbb Guédiawaye dafa bari.
Daf ci bari ñoo xamante plus de 100 et quelques personnes yoo xam ne daf leen daan daggal salaire te mosuñu dugg mairie Guédiawaye.
Ah bon?
Yaa ngi dégg? Ak suuf yoo xamante ne bii fi mu nekk ni moom ci la daan toog di jaay ak yu demee noonu. Léegi ñi nga xamante ne bii li war a coow li muy ñoom ay nitam la bëgg ñu des ci biir maire bi, protéger ko yenn suuf yi mu doon jaay. Ku ci nekk mi ngi lay proposer 3 millions terrain.
Muy conseil.
Conseiller gis nga Ahmed Aïdara dafa yëgal ñaar te naa la yëgal ñaar fitna ay du yem ci bopp bi du bopp du yem ci bopp borom. Yàlla moo ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna Allaaha shadiidul iqaab. Yàlla yéen a kuy rëbb na ku yee fitna. Waaye nag ñoom ci boppam man mënu woon ñàkk ba pare ngeen jongante ay weer ngeen di ko lijjanti. Sa waay ñëw duma la dumay metti yàkka nga àndal muy Lat Diop nga ñëw toog ba passation de service war a des nga commencé naan non fii la xari jaar. Te nag dinaa lay am na loo xam ne loi mayoo ko benn kër munoo cee woo munuñ la wooteel rakk wala jabar wala yu demee munul ne loolu loi bi sax da ko d'accord. Te itam parfois daf ci bari loo xamante ni nee naa la ndax dina dund lu metti du ko dund. Ahmed Aïdara Yàlla suturaal na ko ba amaana xam na fi mu war a mën a jaar pour defar Guédiawaye, parce que ñi nekk ci moom yëpp dañoo ànd ak moom ci dara bi dara nekkul dara. Moom nag fu nekk nii damay wax saa su nekk ma ne parfois da nga nekk ci benn mbir yaakaar ne du jeex, nguurug Yàlla rek du jeex. Waaye nag moom ci boppam na xam ne mënut a tere liggéey Ahmed Aïdara. Amaana nag fan lañ ko mën a koñe comme APR la bokk. Maanaam liñ ko war a jox pour mu defar Guédiawaye ñu naj ko loolu da mën naa d'accord. Waaye kanta pour dina dundul net Ahmed Aïdara lam dund ca gannaaw moo gën a metti fuuf lii.
Kon léegi Ahmed Aïdara lan moo ko si mën a fekk ginnaaw ba mu nekkulee li nga xamante ni mooy majorité foofu ca Guédiawaye?
Loolu mënu ko tere liggéey. Xam nga majorité dafay toll moment am na ci majorité yoo xamante ne bi du majorité wu dara. Xam nga li tax du dara muy ko fa nekk sa bopp nga fa toogal. Xam nga tey jii damay wax saa su nekk ma ne lu toll ni marché Sambu Guédiawaye wala marché bu bees tey la fa génn ci budget yëpp loolu rek mën na defar Guédiawaye. Kantaa nga bañ a dépendre ci budget bu la président jox. Dégg li ma wax may la Aliou Sall xam nga lan mooy problème na wax gars yi 400 millions yi suñu 400 mille yi fu mu ko dugal ba pare. Waaye nag gor buñ boo joŋantee ñu gañe la da ngay nangu dogalu Yàlla. Waaye mënut a teree dem Ahmed Aïdara budget ñu jox ko ko mu ñàkk ko jox maanaam la mu commencé liggéey. Xam nga est-ce que dinaa léegi ne Ahmed Aïdara y a 10 ans ci ginnaaw mi ngi liggéey ci Guédiawaye.
Ah bon?
Mi ngi liggéey ci Guédiawaye nit mun su ko xam. Parfois nag maanaam nit ki da nga nekk ci benn am visibilité nga toog ci télé di def journal émission ak yu demee noonu nga jàpp non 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 maanaam loolu lu ndaw la ci liggéeyam Yàllaa ko nattoo loolu.
Social yi mu doon def Guédiawaye.
Social bi loolu ba nga koy yaree def yàgg na. Te aussi tamit am na ci mag moo xam ne mi ngi ci ginnaawam te xam ne Guédiawaye yoroon na Guédiawaye mi Malick Gakou. Xam nga parfois dafa am yoo xamante ni buñ ko ñàkkal fayda. Beneen bi ci des muy nit sa moroomum jullit mënu laa fekk ci biir bërëb di la nuyu nga ne ko bul mu nuyu. Lat Diop damay wax saa su nekk ma ne leen xam nga damay wax léegi naa ko benn vidéo ma ne leen Sonko képp ku dugg ci moom ci wàllu jongante boo ko dingatee rek ci suuf nga jëm. Nañu dellu ci ginnaaw tuuti vidéo yi. Am na benn interview bu mu génn avant ci élection locale yi mu ne waa xaw ma nan Sonko bu duggee ci man day yàqoog nangam ak nangam. Ana mu tey géej moom ci boppam ay groupe ma ko perte loo, ay ñoñom ñoo ko perte loo. Kon nañu xam ne affaire bi du xaalis. Sénégalais yi ku leen jege lañ xam. Gis nga Géejawaay la fa nekk ci budget bu war a defal Géejawaay kenn xamul nu mu toll. Marché Géejawaay bi ni ko Aliou Sall caqat caqatee moo metti. Maanaam tey ji da nga dem ba mujj gi yow doo xamatoo fan ngay dugg, xamoo fan ngay génn, parce que Géejawaay am na heure yoo xam ne mbedd boo fa dugg da ngay réer parce que amatul lampe. Comme pour naan Ahmed Aïdara dina dem wala dina dund lu métti, luy dund lu métti ma ngi ca loxol Yàlla.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax Serigne Abdou Khafor, di jaajëfal mbokk internet yi, di leen wax li la ñu koy indiloon si wàllu actualité politique ba beneen.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.